Pull up on a hater, watch a hater fall back. I'm too good with these hands, watch a hater fall flat. If I die, all I know, I'm a motherfucking legend. It's so great for my city. I'm the realest one that's repping. Oh my God, if I die.
Yéen ci jàmm.
Ah,
Yaa xam, toogal foofu, toogal bu ñëw sax fii.
jàmm bañ la gisee lañ nekk ci jàmm.
Waaw sëñ bi, yow soxna si li nga ma wax neex na. Taalibe Cheikh maa ngi nii toog, taalibe Serigne Babacar bi.
Waaw, loolu laa la bëgg laaj sax, sa digganteeg Serigne Babacar.
Yii, kooku damay tëdd ba xaaju guddi di ko woo mooy wuyu si, kenn la ci man.
Waaw, parce que dama gis ne tey danga ko statut te anniversaire.
Waaw, gannaaw yonent bi moom Serigne Babacar mooy sama yaakaar àdduna ak àllaaxira. Loolu kenn waxatu ko.
Yow taaliba Cheikh bu mag nga yow.
Bu mag a mag sax, wax ko ci kaw.
Ah, man daal Lenza Mami Ndour nee na ma.
Man léegi sa taalibe Seex laa.
Mami Ndour
Waat na si sëñ Babacar, moom day ñëw ci live bi.
Damay ñëw. Man dañu amoon benn contrat, gis nga kii su ma ñëwul woon direct ak moom tey daf may rey, ndax dama ko waatee Serigne Babacar te mënuma ko waat di dellu gannaaw, barki salaatul fatiha.
Loolu la ma wax
Kon léegi daal su ma la bëggee jàpp, léegi su ma la bëggee jàpp naa lay waat la ci sëñ Babacar.
Waaw kay Tito, dee may waatloo ci Serigne Babacar ma mën la wuyu, ndax bu dul loolu rek du ma la wuyu.
Tito.
Oui.
Betty lu muy diwoo léegi, yow am nga kii bu mag boo tëyee, gis naa ko, mooy xaw ma nan rek Zena na la tudd.
Waa Firi Hot.
Gel bi nekk Paris noonu.
Ban gel la?
Te Tito mi moo ma ko yónnee keroog. Tito, da nga koy boole Betty jox diw.
Xaw ma ko.
Non, sama sœur bi la, sama sœur bi la, Feka Showroom.
Wax ko tur bi.
Non, man gaamu Hot lay jiwoo, benn Gambien la.
Feka Showroom.
Non, ci Paris la ñu nekk.
Ah, xaw ma leen, xaw ma leen.
Après naa waat kii bi nga xam.
Waaw, xam naa, après dinaa leen dem xool.
Waaw, d'accord, defal loolu.
Non, yónnee ko Betty mu defal ko pub bu mag bi ci film bi.
Incha Allah naa ko yónnee.
Ah, ñu yónnee ko ci
Tito, yaa ngi ci jàmm, yéen ñëpp yéen a ngi ci jàmm, excusez-moi.
Oui, ñoo ngi nii comme d'habitude rek.
Ah, alhamdulilah, kon yéen a ngi ci jàmm rek baax na.
Oui.
Waa ji léegi direct bi luñ ci mën, damay xëy suba, damay liggéey de.
Oui. Gaay nag Oui, gars yi nag ñu ngi leen nuyu si commentaire bi, gars yi commentaire bi.
Commentaire bi nuyu naa leen. Waaw, yéen a ma dàq, yéen a ma gën a rafet.
Ah, yow kay kenn dàqu la fi wax dëgg neex.
Waaw. Masija bëgg naa jël wedd, bàyyi ba ma am jëkkër nag. Yaa ngi dégg, gën a màgget, xale bu ndaw laa su ma jëlee wedd.
Incha Allah. Bàyyi ba si kanam.
Teel na de, ah.
Waaw, wedd salaatu fàtte moom mënul ñàkk sama àdduna, incha Allah.
Waaw.
Chérifo, yéen ñëpp maa ngi leen di gis, nuyu naa leen yéen ñëpp. C'est que tey la plus grande star moo fi nekk, taluma leen.
Ii, yaa ngi wax ak mag taalibe Cheikh bu ne, taalibe Cheikh boo xamante ne yaay Fall la, dara safuma, maa ngi nii toog, man ak yéen ñii may waxal ñooyam. Bu ma dugal.
Non, mais xam naa safu la, ndax moo loo tax nga ñëw, ndax sax am na ña nga xam ne tey bu ma leen wooyee, man ñu bëri bu ma leen fi limee tey nga xam ne dama leen woo duñ ma faale sax. Kii xam boppam, kii bu mu toj.
Wàññi si son nga dégg.
Maa ngi nii. Yaay Fall bu mag.
Du ñu ñëw. Waaw, yaa ngi nii boole woo Yëfu yaay Fall daal la nit yi war a
Jàpp sama ñaam. Waaw, yëfu yaay Fall daal. Zara Fall.
Waaw. Waaw, kii waaw, waa état bi nekk ñëpp a ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax, j'espère que yéen tamit, yéen ñëpp yéen a ngi si jàmm, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñoom nañ la. Léegi daa am ñu ma def ñaar bëggoon defal benn jeu, ñooñu seen jeu la ñoom of dama koy sàcc. Benn Sénégalais la ba nga xam ne DJ bu mag la Espagne, moom moo génne lool ci live yi.
Yow nu mu tuddati sax, ñang shérifo bañ a bëgg Baye Fall, jëkkër rek laa bëgg. Ñaar leen moom jëkkër ju baax muy taalibe Cheikho, Baye Fall, Laayeenoo, Ñaseenoo, lu ma am jël. Na nekk jullit rek kuy wuyoo ci xeetu Seydina Mohamed.
Ki mu ne lan moom?
Man moom xam naa dinaa mujjee tuub doon jullit, lii moom daa yomb trop.
Tito, yow Tito.
Dinaa tuub de.
Xool ko bu mel ne du jullit ba pare, yow Tito lay wax nii.
Tito nag bàyyi ba ci kanam ñu wax ci suuf, bàyyi ba ci kanam.
Waa d'accord.
Incha Allah Mouhamed MD Ndiaye, y a pas de souci, après tu m'envoies un message, dinaa ko tontu.
Eh, may manager bi dee leen yónni message yi ci man ma koy lire.
Kii de boo leen ko messager du leen tontu, da leen di tëggal dégg di leen fay ko xaalis si cher. Nee naa ko mu bàyyi di fayeeku nit ñi, man fayeeku ma.
Astafurlah.
Man fayeeku ma de. Boo leen ko joxe xaalis bi ci moom la jëm, da koy lekk.
Oui, man maay manager Betty bu bees bi. Man la Sista Jessie.
Ay yow Massi Dia, je t'aime beaucoup.
Voilà. Lu leen di kii daal lépp ci man
Loo bañ
Et ñoo ko bokk, ñoo far, on est ensemble.
Waaw, léegi dama bëgg tailleur yi ci live bi, yéen ñëpp dama bëgg ngeen di ñaw ba mu nice jox Betty mu koy sol si film yi. Temps yi film yu bees la naka dugg, xam ngeen muy solo di leen
Waaw. Ñoo ngi ñëw ak doole nag. Ñoo ngi ñëw ak lu meilleur.
Waaw, Borom gaam yi ma gis ci live bi, borom gaam bi mooy ki ma la doon wax sànq Tito. Acca yéen ñëpp yónnee leen depuis Paris gaam yu baax yi muy di wut seen pub, seeni affaire di jar.
Sa ginnaaw gi sax.
Noonu lay demee. Yéen a ngi dégg ñiy jaay Borom or yi.
Fekk ndaa naan ndax bëgg naa nekk ñaareel. Man damaa ragal, damay ragal ñu duur ma te ma jéem a am lu ma amal sama bopp rek. Tapet laa ñaareel, déedéet, bàyyi ma nekk aaw.
Betty, si lan nga nekk? Gars yi dañoo bëgg a xam célibataire nga wala lan, ndax dañoo bëgg a yónnee. Gis naa fi sànq borom Allemagne kii baatale euro yi. Daal day laajte yow lan nga, célibataire wala tu es occupé?
Célibataire. Jay-Z, elle est mariée.
Man
Attention. Ibou laay woo léegi nag mu dugg ci direct bi. Bon, man ñi may laaj na dama am jëkkër, aw ma jëkkër de. Ñaanal leen moom jëkkër ju baax a baax a baax baax baax.
Incha Allah, incha Allah.
Bi gën ci yow.
Waaw, incha Allah, loolu lay ñaan.
Waaw, Betty, Betty.
Massi Dia, oui, man je suis de Rufisque. Rufisque laa juddoo, laa yoroo, laa màggee, fa laa dëkk ba tey.
Ay yow, même man sax.
Ay.
Pour ki may laaj kan laa dëkkal, bien sûr xanaa sama yaay ak sama pap. Su ma dëkkal ak sama yaay ak sama pap, ku may dëkkal?
Ay ay ay, Sénégalais mooy laajte lu ne.
Laajte leen, ñëw leen ñu làng.
Waa ñëw leen rek, di ngeen xam ne Betty ngeen fii fekk.
Yii sekk naa naan tapet laa, mënuma wujje, bàyyi lekk ma nekk aaw borom jabar sax damay daw.
Xoolal xale bu fi ci célibataire lañu kii. Xoolal boo gos njool ca kaw, rafet, nice, voilà. Te yor nag.
Bu ma dugal de.
Ay ku yor.
Man waxuma dara.
Man maa wax man.
Man de yaay wax, man ba tey waxuma.
Man mii maa lay may ku yor milliardaire laa wax. Ku milliardaire.
Ah, baax na, bëgguma kenn, bàyyi ma rek wat ak jàmm sama jàmm, man ci dara. Ñooñu ci direct bi dama seetaan, bàyyi ma jàpp sama jàmbur.
Ay Tito moo ngi ci direct bi, moo ngi ree ci biti moom tamit. Cay.
Tito de xam naa ne
Kan damaa jommi kat commentaire yi.
Di reetaan gaay yi, gaay yi ran gaay yi de waxuñ fi dara lu dul bëgg a doxaan bés bi. Ca Yàlla, ca Yàlla mi ñu sàkk. Posé leen question yi am.
Waa ñoom Chérifo waxal waaye waruma wujjee, ñemewu ma, damay ragal ku ma këpp essence wala nga këpp ma gasoil lakk sama yaram. Bàyyi lekk Yàlla defal ma la gën ci man.
Wóorul.
Caat ndax je suis en couple? Ah, xaw ma de.
Kii de këram la.
Yàlla ko xam.
Achab kan nee na nga ñëw mu këram.
Senghor may mun a waa nu ñuy def, àddina amul solo, ñun ñëpp benn lañ.
Betty nit kese la. Sama karaw yaram bi sax ngi taxaw mi ngi Betty nit kese.
Ay waay Aram Diop, koo bëgg-bëgg na la, c'est vraiment gentil. Salut Badou Seck, Babacar Ndaw, nuyu naa leen yéen ñëpp.
Laa li nga même sama jàmm, da ngaa bëgg a xuloo.
Ay Tito, Tito lay wax, Tito yaa ngi sànni xale yi trace ci suuf, maa ngi lay dégg de.
Non, laa li nga xoolal ma, laa li nga daf ma noppi nobbu ma ko, looloo ko metti.
Merci beaucoup Adama Diallo, koo bëgg-bëgg na la, maa la gën a loo fii laa la def.
Ba Betty, film yi doo ci may nit gaay yi dara.
Non, ñun ñu ngi ñëw ak duwal, yéen xaar leen ma. Waaye bu leen may xas nag. Non, da ngeen war a comprendre man ni ma mel ci série bi melu ma noonu. Yéen ngi dégg bu xam nga su ma nekkee plateau po damay forcer nan man defal yii, fasal sa kanam bi. Ñoom pour ñu bëgg ma réussir rôle bi sax dañ may jooyloo pour sama xol mën a tàng, pour ma mën a arriver, pour ma mën a jouer rôle bi. Donc nit nañ bàyyi di juger nit ci rôle am bi muy jouer. Ça ne veut pas dire que dañoo jox benn rôle que yow noonu nga mel personnellement. Sama rôle ak man ni ma mel en personne, c'est diamétralement opposé, c'est pas la même chose. Da ngay gis sax nit Je me rappelle benn jour dama dem Auchan, ma taseeg benn daam, ndeysaan, mu ne ma: "Yow de, ma gis sama boutique ak gis la laaye ma." Ndeysaan, mu ma xool, mu ne ma: "Ndeysaan, réussir nga sa rôle nag." Genre dafa foogoon ne que ni man damay xaw a gêné wu du tout. Dama dem ba xam ne que ni juste que liggéey la ci man. Après su ma paree damay simi mbubb bi, nekk ci leneen, nekk nit normal, am naa sama vie. Bon voilà, maa ngi di daal happiness laa xam.
Voilà, léegi yow, série yu bees yi mën nañ la gis ci yeneen rôle?
Non, dinañ ma gis ci beneen kanam sax, incha Allah.
Gars yi namm ngeen Betty ci série ah. Dafa mel ne
Maa leen raw, maa ngi nii di ñëw.
Question yi na ñëw bokk.
Laajte leen, laaj leen lu leen neex. Waaw, yéenay bañ tey.
Tito génn na, xam naa day bouger, dafa war a dem.
Laaj leen lu leen neex.
Ki nee na nga ñëw mu may la benn xaritam, xam naa moom dafa am jabar ba pare. Kii nee na: "Je t'adore plus que tout." Ndeysaan. Loolu Dominique Siméon loolu de la wax.
Ay waay, maa leen bëgg. Ay waay, maa leen raw. Léegi ñu ñëw, léegi ñëw léegi incha Allah, d'autant plus que instant yi nii Impact mi ngi daw. Karma dina ñëw saison 2. Je pense que Idole tamit dafay ñëw saison 2. Pod et Marichou dina ñëw, mais je pense que fii ak ay 5 mois, parce que ñoo ngi ci scénario bi, incha Allah. Pod et Marichou dafay ñëw. Mais avant Pod et Marichou, di ngeen ma gis ci beneen série, di ngeen ma seetaan ci Infidèle saison 2. Donc commencé leen ko. Instant yi nag, je pense que après koor gi lay commencé di daw ci télé bi ak YouTube. Donc foog ngeen dem télécharger application Wido. Je pense que 100 francs ngeen di fay pour seetaan benn épisode. Xaar leen ma ci saison 2 bi.
Incha Allah.
Ay waay, maa la gën a bëgg, koo bëgg-bëgg na la, c'est vraiment gentil.
Sama gars yi, xam ngeen ne damay def YouTube te damay topp série yi di ko commentaire aat, dinaa sonal Betty ba mu daw.
Kii ngeen gis nii ak a garaaw. Kii mooy Sénégal, dégg ngeen.
Bu
Une semaine la ma toog.
Dem di defaat.
Nee ma bés bu ma directul ak moom day yàq sa waa dina ma ne ko day yàq sa waa dina, mu ne ma Betty yow. Depuis kañ laa waroon direct ak moom? Def na ay plus de 6 mois, 5 mois.
Ngeen xool sama vidéo.
Maa ngi nii damay daw bàyyi may làqatu.
Fadel Créa Betty ngi noonu, waaw. Ñooñu dañu may suivre ñooñu.
Musulman nga, Tijaan o bon, ki may laaj man lan laa doon, man lépp laa, parce que man ci xeetu allahumma salli ala sayyidina Muhammad laa juddoo. Donc lépp laa bëgg naa, tijaani bëgg naa, laayeen bëgg naa, muridi bëgg naa, xaadiri. Mais man nag taalibe Cheikh laa, yàlla nag foofu la ma séddee, taalibe Serigne Babacar Sy laa, waaw. Waaye nag Serigne Fallou dafa nekk sama xol. Ma ne ko Serigne Fallou dafa nekk sama xol.
Gaal seen nee na moom day manœuvre maçon la, journée 1500, ndax bu ñëwoon tax di nga nangu?
Amul benn problème, moom na am sama yërmande rek, man góor gu am sama yërmande rek.
Loolu tax bul tax ko mu carré kër ne la yaam ko digoon de. Waaw, kii c'est
Ay waay, Claude Mimi, maa la gën a bëgg, ko bëgg-bëgg na la. Merci, c'est gentil. Linguère. Ça va, j'espère que tu vas bien. Bah oui, yow sa question bi neex na ma trop. Waaw, cinéma bi bëgg-bëgg la, mais à part loolu yow di nga am leneen loo xamante ne en personne yow di nga ko bëgg def. Di ngeen ma gis léegi ak loo xamante ne man sama propre yëf la, incha Allahu. Ñëpp ci xaj nag, waaw. Affaire boo xamante ne ñëpp ci xaj dafa yaatu.
Xaaral, ok, kii comme influenceur nga à travers série yi, Galsen moo ko bind. À travers série yi ngay def, influenceur nga, donc yan mooy inconvénients yi, affaire yi nga xam ne sikk-sikk yi la ciy dab, affaire yooyu ak li nga xamante ne mooy avantage yi, loolu lay laajte ci showbiz bi.
Ñëpp xam nañu que ni moom ku opté nekk ci milieu boobu moom di nga dégg lu nekk. Mais bon, foog nga gumb gumb bu baax ba pare tëxlu. Foog nga gumba nga tëxlu, nga maytu. Man képp ku may wax ku bëgg dugg ci suñu milieu bi, foog nga maytu bu baax, parce que dafa nekk loo xamante ne dafa sensible. Te nit ñi dañu gaaw a bu ñu xam nit ñi duñ la xam.
Dañ lay gis nii rek ci télé bi. À part loolu dañ lay seetaan di la dégg. Bàyyil Eva, waa Eva dinaa ko bàyyi. À part loolu ci télé bi lañ lay gis en personne, xamuñu lan mooy yow en personne, nan nga mel.
Ma yow nga yaa daane sama série bi nga ay mu dul.
Waaye dafa neexul.
Dagg.
Am ñu ko waree.
Sa connexion bi moo dem de.
May li ban
Sama connexion bee dem. Man ak yow fi mu toll nii 20 minutes moo ñu desee, damay dem.
Nga ma lancé le
Jàngi samay dialogue gisi.
Waa d'accord.
Xam nga.
Nga ma lancé le fii.
15 minutes ma daw. Page dialogue laa war a jàng.
Waa d'accord. Maa ngi koy xool 22h30.
Ay mag. Ñëw na, am na foo gis mu ñëw.
Waaw, incha Allah.
Kii ñëw na, Betty ñëw na, Tito.
Tito, foo ne?
Ah, maa ngi ni damaa mën a appel.
Ay yow Khadijatou Touré, maa la raw, j'espère que tu vas bien.
Betty de du wane kii.
Nan laa def pour jouer si Pod et Marichou? Man casting la normal, dama dem Marodi, ñoom ñoo ma soxla woon à la base, ma dem ma wuy ji leen, ñu casting ma. Après voilà, ma commencé di jouer ci saison 2 bi, saison 3 bi ba 4. Et pour ñi may laaj nag Pod et Marichou dafay amaat, si Pod et Marichou dafa am saison 5 incha Allah.
Mais essayé nga ko
Mais bien avant Pod et Marichou di ñëw, di ngeen ma gis ci beneen série Evenprod incha Allahu, saison 2 Infidèle.
Sama des fois. Da koy jég sama gaaw na.
Tito.
Oui.
Koy waxal moo ngi yàq suñu live bi.
Wax naa ko mu noppi.
Kooku di wax moo jeune.
Aliou.
Tito.
Bah oui, ça va.
Waa xaaral, kii dafay répondre question yi. Ok, Bassi nee na reste toi-même. Bassi Swadri.
Bachir, bul wóori, man duma changer ni ma mel ni kaf foo reetaan loolaa xam fu amul jàmm sax duma fa dem, t'inquiète pas. Bon, pour ñi may laaj ci ban série lañ may gisaat, incha Allah di ngeen ma gis Infidèle saison 2 incha Allah, ak beneen rôle ak beneen facette incha Allah.
Xaar leen. Non, foofu toj.
Pour ki may laaj lan lay xaar pour sëy, sëy nag Yàllaa ko yor. Waaw, sëy moom bu waree ñëw dina ñëw. Je suis en couple ou pas, sama vie personnelle la, bàyyi ma denc ko pour man.
Fadel Créa de moom ay kër rek lay yónnee ndeysaan, xam naa mënul wax, xol bee fees.
Hello, maa ngi nii.
10 minutes.
Pour ñi may laaj lan laa doon, man nag ku ma xool xam nga li ma war a doon nag tooro dolaa.
Am na ku ne sànq naar nga. Xaw ma pël.
Duma naar de, pël laa, jëpp la jéere.
Ok, dégg ngeen ko. Kii nee na tukuleur la, ñaa shérifo nee na non, nee na pël la.
Pël laa, pël bu mag.
Na macha Allah. Ok.
Waa léegi njaago laa, séeréer laa, pël laa, shérif laa, lépp laa.
Man mi ay séeréer bi. Mais léegi yow Betty, ko xam nga ne man damay live te damaa lakkale tës.
Waaw, waaye xam nga damay dem. Njéeme Cissé, yow mi may laaj ay flan, naa la toggal flan bu mu neex indil la ko.
Si yow pour nga indil ma ñeneen.
Waaw, dinaa la indil ñeneen. Loolu kay si ñoom la dépendre. Man maa ngi nii, am nga ma, man moom ku ma soxla am ma. Man moom yaay Fall laa, aw ma benn problème.
Yow baram nga mbaax nga, mais dafa am ñu bari ñi nga xam ne man jot naa leen contacter ba pare, mais duñ la wax non, duñ la wax non, mais dañ lay yaakaarloo, mais yow tu sais en âme et
Mais xam nga tamit peut-être tamit seen activité Jay-Z bu ma dugal, man sama bopp laa xam, xaw ma kenn.
Doo tontu ci question yi nga xam ne ay kii la. Ah, yow tamit xale bi muus.
Damaa weex dunk, damaa weex dunk, bàyyi ma rek.
Ay lii ay question piège la. Ah, da nga ciy tontu kay. Kii nee na
Njaay, waaw, dinaa ñëw. Jus waa xanaa man nag benn jëkkër laa mën a am, mënu moom ñaari jëkkër, mënu moom ñetti jëkkër nag.
Mënul wax ngay yónnee ay kër nii rek, xaali jàmm la. Ku nekk am nga sa Youssou Ndour.
Waaw, yow nag ama junior yaa wax dëgg. Bon, am na ku ma doon laaj, moom dafa bëgg dugg ci milieu bi, mais dugg si ak tal ak dal laa mën a wax. Parce que dafa nekk milieu boo xamante ne dafa sensible. Te nit ñi, surtout man ci sama rôle laa mën a wax, parce que man li ma dund loolu laa mën a wax nit ñi. Lu keneen dund nag moom la concerné, munuma ci wax lenn. Man moom sama rôle ko ni ma la ko waxee, am naa ko mosoon tase ci Auchan bu mu ne ma yow gis la gis samay boutique laa wala ma tiit.
Ma ne en fait je me suis dit nit nan la mën a tiimee koo xamante ne jullit la, kon yow nga nekk jullit, kon moom mu ne la man gis nit kii de ak gis samay butit laa yemale, ça se dit pas. Foog ngeen def seen bopp ko ne man barki salaatul fàtti bi ma yaakaar sama rôle. Loolu ñoom peut-être que ñoo ngi si direct bi, je sais pas, forever mën nañ ma seedeel loolu. Pour ma tourner yenn rôle yi dañ may jooyloo ba sama xol tàng pour que ma mën koo tourner. Je me rappelle am na benn séquence fin saison 3 bi, benn séquence bu ma doon xuloowee ak Nabou. Non, loolu beneen dañ ma jooyloo ba sama xol tàng jër pour ma mën a arriver, pour mën a tourner, pour ma mën a tourner séquence boobu noonu. Mais su dul loolu mënuma ko sax tourner, très sincèrement parler. Donc foog ngeen xam ne liggéey la. Am na ku ma doon laaj tamit ndax série ça paye bien. Amul, il y a pas de sot métier, amul benn liggéey bu gën benn liggéey. Gis nga àdduna, ku toog di jaay daqaaram sax am ci fullam ak faydam, ku la fa fekk ci sa ful day jënd wala mu dem. Liggéey boo mënti nekk am ci fulla am ci fayda, ndax ñàkk jëriñu la, te da ngay ñàkk loo xamante ne danga ci sonn pour loo ci mënti jënd, loo ci mënti ut ak loo ci mënti jublu mu jëriñu la. Parce que amul benn liggéey bu gën liggéeyu kenn. Barki salaatu nabi, amul maçon bi, amul fóotkat bi, amul jaaykatu gerte bi, amul jaaykatu mandarine bi, amul leen. Ku ci xëy di génn sa kër rek uti ngay da ngay uti ji pour indi sa kër.
Yéen a ngi
Yaa ngi seet noo mën a lekkee, yaa ngi seet noo mën a teralee say waajur. Am na ñoo xamante ne ay soutien de famille lañ. Donc man je me dis que ne nit loo nekkee rek na nga ko sante Yàlla, parce que Yàlla moo yor ñëpp. Da ngay nekk ci dara rek di xaar Yàlla. Te àdduna moom kon niñ koy waxee bul buy tourné la.
Dëgg la.
Waaw, ku ci Yàlla tàccu moom feccal, soo feccul nag dootoo feccate.
Léegi yow Betty Dootoo feccati, voilà. Léegi yow der balaa ngay léegi nga dañ dem 6 minutes moo des. Léegi yow, comme li ma expliqué keroog, est-ce que tey jii Marodi imaginer na mu décentraliser film bi, série yi mu indi ko par exemple Europe, lu ci mel na man mii, xoolal nga ñëw tey jii rek Italie fii nii rek, ñun ñaar ñu joué benn séquence bu bandi, man rôle lu bandi, voilà, ñu ñëw ba fii rek Italie fii. Est-ce que ñoom dañuy xalaat loolu des fois, comme décentraliser ko, jëlee ko Sénégal ak indi ko Europe?
Bon, très sincèrement man ku dégg sa bàmmeel, man su ma melee neen ni gannaaw Yàlla ak ñu ci bi samay ñaari waajur, Marodi moo ma ko def. Parce que dañoo ñëw fekk ku xamul dara, ku melu neenu ñu jël la. Te wërsëg nag, je me dis que ne wërsëgu Yàlla la rek, parce que Yàlla wërsëgam da koy jaar ci loxo nit nga jot ci.
Waaw, dëgg la.
Donc maa ngi nuyu suñu DG de passage, Serigne Mansour Ndour, di ko ñaanal liggéey bi Yàlla na gën a kawe ci barke yonent bi ak bépp maison de production. Parce que man je me dis que ni lépp fii la. Sénégal la, kenn mënu ko xar ñaar, que ça soit que muy Evenprod, muy Pikini, muy Marodi woo, muy fépp fu mu mënti doon. Man je me dis que ni liggéey la, sama liggéey la. Fu ñu ma mënti woon boo xamante ne sama avantage ci nekk, damay liggéey, damay dem. Waaw.
Mais est-ce que xalaat nañ indi ko Europe, ñu joué fi benn film rek par exemple pour Sénégal yi nga xam ne dañoo bëgg a participer mais duñu Sénégal?
Ñun tout juste avant corona bi bëggoon nañu, je pense que bëggoon nañ dem fan, mais loolu ay Guinée la woon, ay Mali, mais ñun Pod et Marichou tourné nañ Burkina, je pense, xaw ma Bamako, mooy séquence ñoom Marichou bi.
Waaw, kon excellent.
Donc pour te dire que ni nu mu si ñoom la dépendre, man très sincèrement loolu si ñoom la, xaw ma ci dara. Mais Mass mi ngi séentu Marodi dem fu sore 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 sore, d'autant plus que léegi ñoo ngi A plus, xam naa di ngeen ñu gis ci yeneen ak yeneen, incha allahu.
Incha allah. Waaw, léegi man daal li may remercier avant tout, après tout lay remercier parce que mënoon nga bañ comme sa morom yi ni ñu koy defee, malgré que dama la lakkal chaque minute ma woo la Betty di ko ñëw live ak man ay waay Betty.
Gis nga su ma leen wonoon ay audioom sama téléphone da ngeen di tiit, sonn naa ba si kanam Yàlla. Dina ma buntu xatal, dina ma wax lu ma naqari, dina ma yuuxu, dina ma saaga. Yal na ma Yàlla doolu xolu muñ. Xolu muñ moom xam naa ne Yàlla war na ma ko dolli ndax ji sonal nga ma de. Ji sable.
Non, kontaan naa. Non, kontaan naa, kontaan naa, kontaan naa. Eh gars yi ñi nekk, xool leen li ngeen di jox Betty yëpp, indi leen ko fii, ma jox ko GP Binta Mbeng bu yóbbu ko.
Xam
Dañ kaa war di ko sañsel, di ko solal, ndax daa am film yu bees yu muy joué, di takku, di xeeñ parfum yu cher yëpp.
xaar leen.
Voilà.
Léegi ngeen gis ma Infidèle saison 2. Mais li ma ci naqadi nag feeñagul.
Non, foofa toj.
Xaar leen, foog ngeen, je pense que da ngeen war a nu mu tuddati sax application Wido.
YouTube.
Foofu ngeen koy mën a seetaanee.
Mais du daw YouTube ah. YouTube.
Si si, mais après koor gi.
Ah, incha.
Mais di xaar tamit ci mooy série yu ndaw yi am nii ci koor gi, mën nañ ci xaar.
Non, xaar leen ma, maa ngi ñëw fu garaaw. Ni ngeen ma gisee mën na bëtu làqatu rek, xam leen maa ngi ci leen. Yal na Yàlla gën a leeral yoon bi. Defal ma ko, defal ko mbooloo mu jullit ci barke yonent bi.
Morom yi defal ko ñoom pot, ñoom ñëpp daal, waa équipe bi yëpp. Voilà, waa équipe infidèle, ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi yëngu ci série yi daal, ku nekk daal nga yëngatu, Yàlla fekk la ci, defal la ci.
Man loolu laay ñaan. Man je me dis que ni gis nga àdduna, ku nekk sa wërsëg ngay lekk. Yàlla bu muy bind nit dafa bind wërsëgam, bind li mu war a lekk bu ñëw ci àdduna, bind ba jour ba mu war a dem wuyu juwaat ko.
Dëgg la.
Ku ñam dundu di nga ñam dee. Donc dara jaru xëccantoo, jaru ñaaw ñaawu, parce que fii àdduna la, àdduna moo nekkul dara. Day xëy war la un bon jour.
Dëgg la, dëgg la.
Donc je me dis que ni na lépp rafet. Na lépp rafet. Te nit ci lu mu mënti nekk rek, maa ngi koy ñaanal ci barki salaatul nabi bi ma yaakaar, ci barki Cheikhul Khalifa, suñu borom tegal ko ci loxo, mu nekk njiglaayam, nekk wërsëgam ci barki Seydina Muhammad.
Mais est-ce que Ok.
Bu leen xeeb nag seen bépp benn liggéey, amul benn liggéey bu gën benn liggéey. Ñun tournage dañuy toog di dang-dange. Man tournage damay génn sama kër 7 heures du matin, wallahi azim 24 heures lay duggaat sama kër. Donc benn liggéey génnul benn liggéey. Nekk leen ci jàmm. Ah, suba damay dem tournage, foog ma dem jàng samay jalak jisi langal xale yi, on maa ngi daw.
Dëgg la. Dëggal may coupé live bi nga naan ma langal xale, pare naa ci. Merci beaucoup.
Bon, maa ngi leen di def gros bisous, bye bye, kontaan naa.
Bisous, Yàlla la Yàlla.
Après naa la woo, dégg, incha Allah.
Waaw, ci kanam, incha Allah.
D'accord, allez, bisous, bonne soirée. Tito, on s'appelle plus tard, incha Allah.
Waaw, d'accord, ça marche.
Allez, bonne soirée, am leen jàmm yéen ñëpp.
Waaw.
Ok, merci beaucoup, kontaan nañ.
Ok, bye bye, ciao.
Ok, bye bye.
Don't judge me. I just wish he knew.